Def loolu mask ak lonku ga alif fa mujj ga muy da ya ta ya ya, te andigoo nag yaay tasxiir ji su andi yaay muy da yey yaa ta yey yaa. Ñu ne yaay daa bari ndax yaara ngi fi woon ni nga yaay të. Kon boobaa nag ñu wax ne yaa bu jëkk bi moom la ñu dagg, yaayu tasxiir ji ko ci yaa ba ca mujj mu def dayyaa ak tayyaa. Booy tasxiir nag daani yaani ngay wax dayyaani ak yaani. Ulaa i boo ko dee tasxiir nga wax ulayyaa, boo ci boole haa nag muy haa uyaa. Yaani xaasun bil asmaa'i xilati bahil xarfi fa kaana tabaahu an laa tusaxara al mawsulaatu wa asmaa'ati, lakin lamma kaana fiha shabahun bil mutamakkinati min haysu kawnuha tuusafu wa yuusafu biha wa tudakkaru wa tuannasu wa tusanna wa tujmahu saxaruha suduudan xalaa xoolifa fiihi tasxiirul mutakkini. Ñoom ñoo niroonteeg li ihraab ci kaw, ñoom seen bopp mën ñoo nekk naat, mooy su leen defal naat ba tey, mooy daañu am góor ak jigéen ak tasniya ak jam. Loolu moo tax xiir loolu mu nekk nag wóotale seen tasxiir mooy awwaluha xalaa maa kaana alayhi qabla tasxiir, njëlbeen nañ ko bàyyi na mën dañ koo maas maas ak lonk. Wax ba xam dammihi al masidatun fi axiri xayril musanna wal jamhi li qawlihima bi siyaadati. Waram nga waram daam njëlbeen nga dañ ko weccee alif ca bu dee ci kenn, bu dee tasniya nag mbaa jamhu moom buñ ci yokkaatee alif ca mujj ga ngir am njëlbeen nga baat bi day gën a bari, moo tax ñu far bu dee tasniya mbaa jamhu yokk ca mujj ga alif. Waafaqatil mutamakkina fi siyaadati yaa'in saalisatin ba fatxatin wa manaxa bnu Hishaamin tasxiirati istixnaan bitaa. An na askan boo bëggee askan jëmee ci ab dëkk wala ab famille, askan jëmee ci aw sant mbaa yi demee noonu, yaaju sàdd jokk ko ca Misra nga ne misriyun, bu dee Mbàkke nga yun, yaa bu sàdd rek mu dagg jëme ci loola. Za dolli nañu li na ka yaa il kursi yi ju mel ni yaa bi nekk ci al kursi yi. Buñ bëggee askan bu sàdda ñu jokk ko ca baat ba te kasara lu yaaga, ni yaagu sàdd googu mel ci kursi yi kasara jiw boobaa noonu lay mel. Moo tax mën naa fat xoolu ila Misra nga ne misriyun, wa ila tamimin nga ne tamimiyun madiyun. Wa kullu ma lépp loo xam ne talihi yaajo na kasruhu kasaraam nga wajabo, maanaam la yaaga jiitu yaaga waaw da nga koy kasara ndax yaay mën a jokku ci moom. Waaw bi la ko jiitu moom kasara képp lay mën a def. Wax dif asafal nag mislahu am kemam mimma ci lépp loo xam ne xawaahu làq na ko. Su fekkee ne baat ba nga bëgg a kan fekk yaaju mel noonu, mooy na nga caa fekk yaa ci mujj ga mu sàdd kasara jiitu ko. Ko tale ne dagg naa yaay ji fi nekkoon def naa ci yeesu joo xam ne moom askan laa ci jublu. Xam nga mel ne al imaamu Shaafi'i yu xas naa am yaa bu sàdd ba noppi. Kon boo bëggee wax nag al Shaafi'i yu ngirum si wala al ra'yu al Shaafi'i xalaatu Shaafi'i yu moom ngay baat moom soppikuwut na meloon la mel, yaa bu sàdd moo ci mucc kasara jiitu ko, waaye tale ne dagg naa yaa ngi fi nekkoon kii moom maa ko fi def rek ngir askan.
Tusbitan bul saxal taa ta anisin taawu njigéenal maddata wala bijjikak njigéenal ga. Baat bi nga bëgg a jóg yaa ngir askan bu fekkee ne taa da caa mujj aga sànni door cee jokk nag yaa ji te kasara la ko jiitu. Bu dee Faatimata ngay wax Faatimiyun ko jug Fatima, bu dee Makkata yun. Ba tey nag bu fekkee dafa am alif jigéenal gu nekk maqsuura nekk juróomeel mbaalu ko ëpp, tax aw maddatahu sarabinaa la almuraadu bi ta'nis maqsuuratu ida kaanat xaamisatan fasaa'idan. Su boobaa danga koy dagg ni ki xob alif gi ab juróomeel la. Kon bu ci bëggee askan ngay dagg alif gi war yanara daal jokk yaa bu sàdda mu riyun. Wa kazalika in kaanat rabihatan mutaharri saani ma hiya fiihi. Bu fekkoon ne alif gu sax am ñeenteel la, waaye nag baat boobee ñaareel ba daa sukkoonut ka jamaza. Xam nga lu mel ne jamaza alif gi am ñeent la, waaye mim gi ñaareelu dafa fataa jam kooku booy askan ngay wax jamaziyun moom itam. Wa in takun ndem dana nekk nag moom bijjiknal ga tarbaxu di ñeenteel daa sakkan bu xaa kon wëlbateem ga waawan waaw wa xasfuha aku asafam aj rafet la. Bu fekkee ne nag alif gi wara la nekk ñeenteel ca baat ba, waaye nag baat ba reelam daa sukkoon maasu jamasa mi nga weesu léegi niki xobb laa. Xam xobb laa boo ko dee alif gi am ñeenteel la, waaye baa bi dafa sukkoon te mooy ñaareel bi. Kon bu la neexee dagg alif gi ne xob yun, xob li yun rek. Bu la neexee nga wëlbati alif ga muy waaw, muy xob la yun wii yun. Kon yooyu def rek baax. Mel ne tuubaa, xam nga tuubaa alif gi ab ñeenteel, waaye waaw gi ñaareel bi dafa sukkoon, nga dagg alif gi ne tuub booy askan. Bu la neexee wëlbati nag alif ga muy waaw nga ne tuuba wii yun. Loolu nag moo ci gën a bare. Boo wëlbati alif ga muy waaw, bu la neexee nga dolli alif diggante araf wa ji ni ci tuuba nga ne tuuba wii yun. Moom lay wax naa waye su lakka in qalabtaha siyaadatu alifin qabla waawi tashbihan laha bil mamdudati fa taqulu xubbula wiyun, mu yemante tuuba wiyun. Lihaa ñeel na gënuroonteeg moom almul xaq yéegal wal asli yi ak gay ko ci cosaan maa la nga xam ne lahaa ñeel na ko. Fekkee ne alif ga dañ ko dolli ci bëgg a yéegal baat boobu ci maanaam bëgg ko tolleeg beneen, ni ki alif nekk ci arta ab ñeenteel dañ ko dolli ci enfar rek moo tax ñu def ci alif gi. Wala bu fu cosaan nit gi nekk ci marma alif gi dafa wecc yàgga cosaanoo moo na yemoo xee nga dagg ko sànni, bu la neexee itam wëlbati ko muy waaw, loo ci def rek baax na. Arta bu la neexee ne arti ne arta wii marma bi nga xam alifam cosaan la, marma bi alifam nekkaan, bu la neexee ne marmiyun dagg alif ga sànni, bu la neexee wëlbati ko muy waaw nga ne marma wiyun. Walil asli yi ñeel na ko yu cosaan nga xalbun ak wëlbati yoo tamaam na. Bu dee wala ne masra alif ga alifu cosaan la ndax daa wecci cosaan, kon moom nga wëlbati ko muy waaw moo gën nga dagg ko sànni. Ne daa wax loolu sax waaye fii mu nekk nii ka ci des tam ñooye moo ko muy waaw moo gën ko sànni. Kon jàpp marma nga wax ci marma wii yu moo gën marmi yu, waaye say boo jàpp itam ne arta nga wax yun moo gën arti yun. Moo tax saraa bi naa wa kasaalika yuxtaaru qalbu alifil ilxaaqi laa fan Li zahiri sani'il musannif. Wa asil na nga dindi al alifa alif ga al jaay sa gay aji jéggi arel. Doon nañ ko wax léegi ci kaw xët wi. Alifu maqsoora su fekkee dafa nekk abel baab juróom-benneel ci baat ba te nga bëgg askan, danga koy dagg moom sànni. Lu mel ne Mustafa askan mustafiyun musyun rek. Lu mel ne xabarka bu ci bëgg askan nee nañu wetañ li ngay wax xabar kiyun rek, daal dagg alif woowule. Boo nag mbooloo ñu xamul ñu wax rek wiyun baa xamal nag yàq la. Moo tax mu naa fa qawlul aati Mustafa wiyun laxnun ak la. Kasaaka naka noonu yaawul man xoos yaay xoos ma xosi la bereef na ko xaamisa mbir mi ak juróomeel. Bu fekkee ne baat bi nga bëgg askan yaay man xos da caa nekk te nekk ab juróomeel mbaa juróomeel, faaw danga koy dagg rek sànni, daal jokk yaa bu sàdd bi. Niki te din aji jalgati, mustaalin aji sàkku kawe, yaa bi ci mu'tadi sa yaaba ab juróomeel la, yaa bi ci al mustaali ab juróom-benneel la. Faaw da nga dagg rek sànni, da ngay wax mu'tadiyun ak mustaaliyun rek, xam dagg nga yaayu fi nekkoon. Wal xasfu asaf ga fi yaay ci yaaga raabihan mbir mi a xaqu moo gën a yeyoo min xalbi. Day wax nag bu fekk yaay man xoos ma ñeenteel, mu ne moom nag mays na ko asaf, mays na ko fa bàyyi wëlbatiku muy waaw, waaye nag moo gën wëlbati ga. Mu mel ne bu nekk ci xaadin aj amin aji sànni, xam nga boo delloo sa yaaba ba muy xaadi mi ñeenteel lay doon. Ñu waxe nag moom neen nga asaf ko jokk rek yaa bu sàdd bi xaadiyun kese ak raamiyun moo gën nga yaaga muy waaw, nga wax xaada wiyun ak raama wi, ndax faaw boo xasee wëlbatitu la nga wëlbati da nga koy fataa moo tax. Waqal bu saalit ñetteel yaxim lu dana gaar mun aji war la. Kooku na aji wanaa xam, maanaam bu fekkee ne yaaba dafa nekk am ñetteel ca baat ba, boo da nga koy wëlbati waaye doo ko dagg sànni. Ay ko ci sëjiya su nekkan loo bëgg askan jëme ci, xam nga boo delloo sa yàgg muy sëj yi yàgg am ñetteel la, faaw da nga koy wëlbati rek muy waaw di yaabu sàdd bi. Su ko defee nag muy sajawiyun, ndax wëlbati da ngay fexe ba la ko jiitoon fataa te nga wax sajawiyun. Loolu sax du yàgg doom fukk maqsuura itam tam ñetteel faaw da nga koy wëlbati. Ni ki fataa, nga fataa alif gi am ñetteel la, woon askan nga wëlbati alif ga muy waaw nga wax fatawiyun fatawiyun, loolu ñoo ko bokkale. Wa awli na nga méngale xal bi borom wëlbati ga infitaaxan ak fata. Yaagoo nga xam ne ab ñetteel la, la ko jiitu woon kasara, waaw nga wëlbati yaagoo waaw, soo ko wëlbatee nag la ko jiitu woon te woon faaw da nga koy fataa. Yëmut foofu waaye ba mu dooneem ñeenteel ni ki xaw ak raamin da nga ne woon nangu na asaf nangu na wëlbati, waaye jàppal ni rek moom kasara ga ko jiitu woon faaw da nga koy soppi fataa. Kon jàppal jin ngay wax shaja wiyun, xaadin xaad wiyun, nga ne raama wiyun, faaw wëlbati moom la ko jiitu rek moom na fataa. Wa faxilun wa fuxilun iftax na nga fataa xëy na huma seen xëy ñoom ñaar. Waylun raf yoo xam ba ca digg dafa xës kasara, waaw boo kasara araf ne moo war a sësu yaa ji faaw yaari ka sësaloo bàyyot woon na nga koy soppi fataa raga.
Mooy lu mel ne tene ni ki banoo namir ku bokk ci boo ko bëgg askan da ngay soppi mi gi muy ma riyun nama riyun te wax nami riyun mooy fahilun jim njëkk wax. Abul aswad ak du aliyun xam nga du il la du il mooy fooxi boo ci jokk boo ci dee jokk yaay askan ji xëy bi kasara woon muy du i danga koy fataa muy ba nga wax du Ali te bañ a wax du i lii ki nag muy fii lu moom bu Yàlla dogalee fataawoo xayin gi moom yëpp ay kasar lay doon ba nga agsi ci yaay ndax lu mel ne ibil bi firi gëléem bu doonoon tur te nga bëgg ci askan boo ko soppiwu da ngay wax bii lii loolu doo ko def da ngay fataa xayin bi mu soppiku iba iba lii yoon ngay fa xayin bi. Waxee la waxee na fil marmi yi ci marmi yi marma wiyun yun waxti la tànneef lim seenu jëfandikoo marmiyun marmiyun. Teeloon naa wax ne ci baat ba sàdda ni ki Shaafi'i yu ay nattale ne dindi naa yaay ji fi nekkoon mu maa ko ci def ngir askan. Daa bëgg wax ne am na ñoo xam dañuy teqale bu fekkee yaa bu sàdda ba kat